A gore bañoon ñu toroxal Jolof moo tax mu dee bitim réew. Aline Sitoé Diatta waruñoo, Sitoé Diatta waruñoo gën a gore parce que bañ ñu toroxal Casamance moo tax mu dee bitim réew. Lat Joor waruñoo gën a gore parce que bañ ñu toroxal Kajoor moo tax mu tubaab yi rey ko. C'est-à-dire kenn ku ne ci ñun na ko Sénégal jaral ba kanam, bu ko jaral ba kanam wu maanaam bu safar ñëwatee bu mu ko feetu. Parce que nag Sénégal dana ko war a jaral. Et fii Pastef jëm nag moom benn langage la ñu xam. Mooy defanteeg ñoom parce que nag dañoo bëgg a suuxal Sénégal. Kenn ku ne ci ñun na leen jaay ba kanam parce que jàpp na ne gannaaw ñoom ñi ne woon ci fen ñoo am ñoo ñemee manifester, ñoo ñemee dee. Asamaan ñun ñi nga xam nag dañoo bëgg a défendre la République du Sénégal.
Ah père, li nga wax noonu vraiment c'est un plaidoyer très très fort boo xam ne wax dëgg Yàlla, j'espère que dina dal ci nopp yu baax yi, ndax nag wax dëgg père, dëkk bi, ce que c'est devenu sous ce régime là, c'est vraiment triste et c'est pitoyable. Maa jàpp ne Sénégal daal mérité wul lu mel nii. Di la ci gërëm nag, di la ci sant ci taxawaay bi, ndax wax dëgg Yàlla sénégalais yi ñu ngi lay teewlu boobu ba léegi. Te li nga wax nii, ñoom ci boppam régie préparé leen affiche yi, ñoom sa seen bopp waa état bi ñoo la war a déglu, bàyyi la xel, ndax ku xam république nga, ci république ngay wax. Te li nga wax nii moom, man sama bopp dafa dugg sama xol. Waaye nag ñoom, j'espère que dinañ am xolu déglu la pour mën a dégg li ngay wax. Père, ñu gërëm la, sant la, bàyyi la nga tàggatoo ak sénégalais yi, macha Allah.
Dangay fàttali rek ñëpp ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci opposition bi. Te di tey xeexal Sénégal tax ñu def. Maanaam bëgg a falu yooyu taxul ñuy def, waaye dañoo bëgg a aar Sénégal ba toroxal bi jeex. Dafa am lu si ànd daan wax naan askan wu jàngul boo leen di xeexal yow la ñuy jëkk a mere. Autrement dit ay ñu xamul di la ci saaga. Bu ko yëgal sa yaram. Am benn borom xam-xam tubaab mu ne celui qui se bat pour un peuple ignorant est comme celui qui s'immole pour éclairer le chemin des aveugles. Maanaam mu nit koo xam ne booy xeexal askan wu xamut, mi ngi mel ni nga taal sa jëmm ngir leeral yoonu gumba. Du ko gis. Waaye na nga xam ne yow dalaa war rek nga leeral yoon. Kon encore une fois, guddi yi ñu toll moom Sénégal dugg na ci guta garaaw.
Dëgg la.
Waruñoo nangu ay gone yii nga xam ne dañoo yàq Sénégal door ko jël. Ñu jël nekk ci biir république bi nag di ko gën a yàq. Loolu nag bu ci kenn ku ne ci noonu na ko war a jaral bakkanam. Comme ni ma ko waxee sànq, Alburi Seynabu bu mu nu gën a gore. Sàmm Jolof moo taxoon mu gàddaay ba dee àll. Sidiya Ndate Yàlla bañ ko toroxal Waalo moo tax mu xuloog Faidherbe ba nga xam ne defal na ko lu ne, bëggoon ko def taawam. Bañ exilé ko mu faatoo Congo. Lat Joor ker ba muy xëy di dem di xeex ak tubaab yi xamoon na day faatu. Waaye nag bëgg a bañ ñu toroxal Kajoor moo ko tax a dem faatu. Aline Sitoé Diatta bañ ñu toroxal Casamance moo tax ñu exilé ko ba mu faatoo àll. Ñooñee buñ ñu gën a gore. Sëñ Tuubaa itam bañ ko toroxal diineem moo tax mu dem Gabon am fa 7 at. Gisul doom, gisul soxna, gisul kenn. Ñu dellu si ko, ñu def ko résidence surveillée fi jur pendant 15 ans. Te tooñul kenn. Ñooñee nag bu ñu bëggee tiitaroo seenu dund, nan nangoo daj la ñu daj. C'est-à-dire buñ ci waree dee nañ ci dee, buñ ci waree dem kaso nañ ci dem kaso. Waaye kenn ku ne ci noonu war naa jomba toog bàyyi waa Pastef di yàq réew mi. Ndeem ñu néew joon dëgg nag ñoo am fit. Asamaan nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg. Encore une fois maa ngi lay remercier ci ñëw gi. Fekkee leen fi wax nekk na dëgg te am njëriñ, amal njëriñ réew mi, ñu sant ko Yàlla. Bu fekkee njuumte am na ci nag, ñu ngi jégalu.
Amul benn njuumte, amul benn njuumte, macha Allah.
Encore une fois vraiment je suis très content d'être là.
Oui, bilaay ñu
Yaa ngi bay sawaar nag, yombut. Yombul parce que Sénégal moom réew mu naqaree xeexe la. Waaye booy xeex te bëgg a xeex bi doo ci am problème, da ngay yemale yaar yi. Ki la naan merci ak ki la naan merde.
Chaque jour nga wax ma ko.
Waaw, yaar yi boo leen yemale rek du am problème. Te man nag ki ma naan merde sax moo ma gënal ki ma naan merci, parce que wolof Njaay def ne bëñ weex na waaye deret deret ko lal.
Dëgg la, dëgg la.
Donc nit ki mën na laa wax merde te merci te gëmu ko.
Dëgg la.
Waaye ki la naan merde moom da koo gëm.
Dëgg la.
Donc encore une fois ñun ay Sénégal bu nu jaralut ñu naan nu merde, Sénégal bu nu jaralut ay gone yu seen bàyyi yarut di nu saaga, c'est que véritablement, c'est qu'en réalité du nu dara. Parce que nag ay nit du fii, du fii, du feneen ak feneen la. Ay mbooloo faatu nañ pour défendre seen réew.
Wallaay.
Waaye ñooñee dee dañ ñoo gën.
Walaay gënuñu.
Donc en tout cas man de personnellement moom, sama bakkan bii moom, li ci des mën naa ko jox Sénégal fii ma toog.
Ay, yàlla Wallaay père, ñun de wax dëgg yàlla nee naa mbégte bu rëy a rëy la ñu am di.
yéex. Problème quoi. Maintenant li ma ci teg nag.
Waaw.
Dama doon opposition ci wax, ci wax. Ci jëf laa jëm. Loolu ci fan yi bu soobee yàlla dinaa woo médias yi pour jottali ko Sénégalais yi.
Père, boo xamee damay tiit.
Opposé gu ma waa Pastef.
Kon li nga def yow da nga xeeb.
Mu ay du dara, defaguma dara itam, defaguma li ma, parce que combat bi may bëgg, bi may def, dama doon combat bi mooy ba di leen wax ne da ngeen a bon, bàyyi leen lu bon. Léegi nag dijjiti bon gee fi ne, looloo gën a métti.
Mais père, day jënd bon xaar dafa am looy waaj a créé wala nangam.
Waaw, négal loolu ba mag rek yow.
Man de père, man
Non, parce que c'est-à-dire gis nga, et ça je le rappelle à tous les Sénégalais yi may déglu. Cheikh Anta Diop dafa daan wax ne bu fekkee da ngaa doon njàccaar, maanaam boo xàmmee xam. Bu ñuy bu aw bu saw bu aw nit jógee bëgg a sànq sam réew, sañatoo maandu, sañatoo noppi. C'est-à-dire képp koo xam ne Sénégal sa yitte la, bëgg nga say doom dund ci réew mu dal, réew mu démocratie bu xóot, réew mu koom gi dox, sañatoo noppi, sañatoo maandu ci caay-caay gii Pastef di def.
Ah, man de père, tiita nga ma de.
Déedéet, bu tiit, tiit baaxut. Yow doo tiit, yow waalo waalo nga. Yéen xam nga waalo waalo nag la jigéen jëkk a taali taalim néeg ngir bañ koo toroxal. Ñun xam nga à la limite ñun mënoon nañoo bañ a judd, parce que bu fekkoon ne sunu maam yi dañoo nekkoon ci néeg ba taal, kon duñ judd. Kon ñun par hasard lañ juddoo d'ailleurs, voilà.
Man daal père, man daal yàlla na yàlla sunu borom bi guddal saw fan. Macha allah, yàlla na yokk wér-gu-yaram bi. Yàlla na la musal si cat ak làmmiñ, musiba ak balaa ak pexem noonu. Ndax ñun yow yaa ñuy jox courage, yaa ñuy dëgg-dëgg jox fit gu nuy mu ne persévérer. Ndax bu nu geestoo xool ci yow rek, dañuy rus a dellu ginnaaw. Donc ñu am mbégte lool lool, xam ne Sénégal, Pastef def na lu ne pour nërmeel ko. Wax ma ci économie, ndax économie lu nit mun defaraat la, waaye lu nit mun defar mooy jikko. Danoo yàq jikko, indi si ñun fi muy def ma ne jamono Tutsi ak Hutu ca Rwanda. Loolu la ñu fi bëgg a créer ñaari Sénégal, Sénégal de Pastef et Sénégal du peuple. Képp ku bokkul Pastef dañ la war a exterminer. Li wax tout le temps ne baatu kuluna bu mooy baat bu ñaaw, baat bu salte boo xam ne ngay dégg ay député di ko wax. Ñoo mën nañ jàpp sax seen militants yi nga xam ne xamuñu, dégguñu tubaab, xamuñu lu xew, xamuñu histoire, xamuñu actualité. Mais un Guy Marius Sagna bu taxaw di assumer naan di traité nit ñi de kuluna, dañ leen war a exterminer, loolu lu doy waar la. Waaye buñ la xoolee yow, dañ naan ñun ñii nga xam ne say doom lan, nous n'avons pas le droit de faire moins que toi. Te li ma waxoon yàgg ma ko répété mooy ku nekk ci dëgg di xeex ak réew, prison ak ba kaso ak bàmmeel nga war a yemale. Yàlla ñu yàlla musal ci bii beneen bi du jaas, waaye bu ñu yàlla nañu fekk bu suñu génn àddina jotee, yàlla nañu fekk ci lu neex suñu borom.
Absolument.
Waaw, ñu lay gërëm nag bu baax a baax a baax, di ñaan yàlla suñu borom bi moom mi mën, yàlla ñu may ñu tasawaat mardi prochain ci.